بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
يا أيها الذين آمنوا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى لقي ربه. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, di muslu suñu bon boni bakkan ak suñu jëf yi ñaaw. Ñuy seede ni Yàlla benn buur la bu ñu war a jaamu, jaamu ga di indi njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor, kenn la muy Yàlla. Ñuy seede ni Yàlla moo yónni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te nam ko yónni lépp matal na ko. Di seede ni tamit dootul yónni kenn ba ila yawmal qiyaama. Kon mbokk, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq ci weer wu tedd wi ñu génn, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul nu ko. Kon suñu temu tey amaana mu nekk ci ñaari wet, waaye wàll wi ci jëkk mooy xam ngeen ni Yàlla ba mu nu namoo bind, dafa woo ay mbindaafon ni neen: "Inni xaaliqun basharan." Yàlla bi mu nammee bind ñu dafa woo ay mbindaafon ni leen: "Man day dama bëgg a bind nit, nit wuutuma ci kaw suuf." Mbindaafon yooye nag am na lu ñu waxoon suñu Borom. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa.
Qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kon mbokk, Yàlla bi mu ñu nammee bind dafa woo ay jaam ni leen: man de dama bëgg a bind nit mu wuutu ma ci kaw suuf. Yàlla woo na malaaka yi ni leen: man dama bëgg a bind nit mu wuutu ma ci kaw suuf. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon annana xulafaullah fil ard. Kon ñun ñoo wuutu Yàlla ci kaw suuf. Waaye ñun ndax ba ñu wuutoo Yàlla ci kaw suuf, lan lañ fi def? Xanaa la mbindaafoon yooye doon wax suñu Borom: ataj'alu fiiha, ndax danga fay def, man yufsidu fiiha, ñoo xam ne bu ñu fa nekkee yàq rek lañ fay def, wa yasfiku dima, ñuy tuur ay deret. Kon nun nan la nekk ci kaw suuf? Rayante. Adduna baa ngi nii, amul fenn foo xam ni da nga dégg ni rayante amu fa. Ila yawmina hada, ba bis bii di tey, wa fi baladina hada, ba ci suñu dëkk bii sax, dina néew nga toog lu mat 2 weer te déggoo ku ñu rey. Te xam ngeen ni rey li ci Yàlla gàll, nee na nit daal, wa ma kaana li muminin an yaqtula muminan illa xataa. Nee na ab jullit wërte rey moroom jullit lu dul ci njuumteem. Kon nañu xool suñu mbokku Palestine yi, nga xam ni ñoom fu ñu leen di fekk, ca biir jullikaay ya, ca biir jaamukaay Yàlla ya, di dal ci seen kaw, te kenn ñi mu cee wax. Kon malaaka yi la ñu waxoon suñu Boroom ni ko ña nga fay yóbbu ñu leen di ñu la fay wuutu, lañ fay nekke mooy yàq, lañ fay nekke mooy tuur deret. Wa nusabbihu bihamdika, te ñun bis bu nekk ñu ngi lay sabbaal di la màggal. Xaala, mu ni: inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xam. Mbokk, xoolal, Yàlla andi wenn tëralin ci kaw suuf ni nii laa bëgge ngeen nekke ci kaw suuf. Yàlla daa bind ni kaw suuf góor ak jigéen ñoo fi nekk, dundal ko. Ñun ñu ne déedéet, loola nekkul lu war a mën a nekk. Lan la ñuy def? Nanu fexe ba góor ak góor mën a dund, jigéen ak jigéen mën a dund. Kon suñu temu tey li ci ëpp mooy amalu qawmu Luut, maanaam nit yonent Yàlla Luut ya seen jëf jë nga xam ni Yàlla daf ko tudd ci Alquran ci saar yu bari. Nit yonent Yàlla Luut dañuy wax ni ni leen Yàlla alage musu koo alag wenn xeet. Xeet woo xam ne awa avant mu leen di alag da leen a silmaxaloo. Xeet woo xam ni daa wa ja'alna aaliyaha saafilaha, daa jël dëkk ba dëpp ko, la féete woon kaw féete suuf. Yàlla yebal yonent Yàlla Luut pour mu tere mbokkam ya lool. Yàlla wax na ko ci Alquran: wa Luutan id qaala li qawmihi. Yonent Yàlla Luut ba mu waxee nitam ñi ni leen: atatuuna alfaaxisata, ndax da ngeen di def aw njombuteef, maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, adduna bi yéen a ko fi jëkk a def. Innakum yéen la tatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa, da ngeen ni yéen góor a leen gënal jigéen.
Yàlla ni adduna bi li koy dundal mooy ñaar, góor ak jigéen ay ànd, adduna mën a dox. Des ndax Yàlla daf ñoo andi ci adduna, wastaamarakum fiiha, ñu dundal suuf. Defe naa ci am xel, ñaari góor bu ñu dëkkee dara du xew. Kon de adduna foofa la yem, du mag. Bal antum yéen, xawmun ay nit ngeen, musrifuuna, nit ñoo xam ni da ngeen di jalgati, da ngeen a génn topp fa, ay yàqkat ngeen. Kon nekk loolu ku koy def da ngaa bëgg a yàq kaw suuf. Wa ma kaana jawaaba xawmihi, lan mooy tontu mbokkam ya, illa an xaalu axrijuuhu min xaryatikum, Luut mii génne leen ko seen dëkk bi, innahum unaasun yatatahharuun, ñun ay nit lañ yoo xam ni yu laab lañ. Yàlla ne na ba mbugal ma ñëwee, fa anjaynaahu, mu musal ko, wa ahlahu, ak njabootam, mooy ñan? Ña ko gëm. Illa mraatuhu, ba mu des soxnaam sa, kaanat, nekk na, min algaabiriina, ci way alku ya, ndax moom da doon saxal borom ñaari tur yooyu. Wa amtarna alayhim, Yàlla ne ma taw ci seen kaw, mataran, ab taw, fandur kay, xoolal, kayfa kaana aqibatul mujrimin, maanaam mujju criminel yooyu. Kon ndeka loola ku ko def yow ab reykatu nit nga, ab criminel nga. Qaala Allahu taala, Yàlla nee na fi suurati Zariyat, qaala fama xatbukum ayyuha almursalun. Ba Yàlla yabalee Jibril, Mikail, Israfil, Asrail pour ñu ñëw ngir alak dëkk booba, dañoo jaar ci yonent Yàlla Ibrahim. Xam ngeen yonent Yàlla Ibrahim ku mën a teral gan la. Mu fa jaa bi ajlin samin fa qarrabahu ilayhim qaala ala taakuluun. Dañoo ñëw rek, mu daa di jël aw sëll wu ndaw, lakk ko, tegal ko ci seen kanam, ñu tiim ko rek. Ñeenti kanam yu tedd yooyu. Ñu ne ko ñun kat duñu ay nit, duñu lekk dalal, ñun dañoo jëm fii ci yonent Yàlla Luut ngir alak mbokkam ya. Qaala inna fiha Luutan. Mu ne ah, bu ngeen dee alak waa dëkk boobu, xanaa xamu leen ni yonent Yàlla Luut ma nga fa. Kon yonent Yàlla Luut fekke na, bokk na ak yonent Yàlla Ibrahim jamono. Xaala moo famaa xatbukum, Ibrahim moo leen leen yéen lan mooy seen mbir, ayyuhal mursaluun, yéen ñii nga xam dañ leen a yabal. Xaalu, ñu ni ko inna ursilna, dañ ñoo yabal, ila xawmin, ci ay nit ñoo xam ni mujrimina, ay criminel lañ. Kon loolu ku koy jëfee ab criminel nga, ab reykatu nit nga, ndax li waroon a ñëw ci kaw suuf ci ay doomu aadama da nga ko éliminer fan. Bu dee góor ak góor dana ko éliminer, bu dee jigéen ak jigéen dana ko éliminer. Moo tax Yàlla tudde leen mujrim, criminel. Linursila alayhim, ngir ñu wàcce ci ñoom, xijaaratan min tiin, taw xeer, musawwamatan inda rabbika. Mu ne xeer wu ne dañ caa bindu turu kamay rey. Lil musrifiina, ñeel yàqkat yooyu. Fa axrajnaa, ñu génne, man kaana fiiha, ñi nga xam ne nekk nañ fa, minal muminina, ci ñi gëm Yàlla. Kon bu ñu delloo ci xadis boo xam ne Abdullah Ibn Abbas moo ko nettali. An Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: man wajadtumuhum ya'malu amala qawmi Luutin faqtulu lfaa'ila wal maqtuul. Nee na ñooy am na borom xam-xam yu ni loolaay wàccul ci Alquran wala ci sunna. Démb rek maa ngi koy liir ci benn bindkat boo xam ne tunisien la, mu weddi ni Alquran waxul ci borom ñaari tur yi. Kon de juum na, kon de juum na. Hadisu nabawi waxu ci, wax na ci. Jële nañ ci hadis boo xam ne Ibn Abbas moo ko solo, mu ni ñaar ñii bu fekkee ni lislaam moo doon atte ci dëkk boo xam ne lislaam a fay atte, lislaam a fay dox, yonent bi nee na man wajadtumuhu, ku ngeen ko fekk, ku ngeen fekk yaamalu, muy jëfe amala qawmi luutin, jëfi nit yonent Yàlla Luut ya, faqtuluhu, faqtulul faa'ila, na ngeen rey kañ koy def, wal maf'uulu, ak ka koy def. Nañu rey faa'il bi, ki ko def, maf'uul ak ki jëf ji dal ci kawam, ñu koy def ci ñoom, ci moom. Beneen étape ba mooy nga xam ni mbon àgg na ci du doon góor ak góor, waaye ndeke suñu yonent jàngaloon nañu ne man wajadtumu wa man wajadtumuhu waqa ala bahimatin faqtuluhu waqtulul bahima. Nee na fu ngeen fekk koo xam ni dafay joteeg bahima, te xam nañ ni loolu lépp am. Yàlla ne nit dina dem ba xam ni bahima day yem ak bahima, ba yàgg mu ni ulaika kal an'am bal hum adall. Nee na am na ñoo xam ni dañuy mel ni bahima, mu ni ah, ba yàgg mu ni bahima leen gën. Ndax nit bu jëlee boppam génne ko ci lu ñuy tuddee al insaan ya nite, mbon bu yàggee da lay génne ci ak nite, yóbbu la ci ak njaay àll fa. Damaa yaakaar ni ñun nite gi ñu suñu borom binde woon, ñun dañ ko fi ne teg bëgg a nekk ay njaay àll fa. Kam marraat, maanaam ñaati yoon lañ naan la nit kii dañ koo fekk ci bàyyi ma muy jote moom, kenn xam nu mu toll. Kooka lan la? Ndax kooka danañ ko yamalee ku fas? Ndax kooka danañ ko yamalee mbaam? Ndax kooka danañ ko yamalee kalbu? Yàlla nee na ñooñu ulaika kal an'am, nee na ñoo mel ni ay jur. Mu ni bal hum adall. Mu ni ba yàgg mu ni ak jur a leen gën. Ndax nit bu suufee wàcce boppam nite ga mu nekkoon ba dem di jëfandikoo ak jur, wala ba dem di jëfandikoo moromam, moo xam ni góor la masalan, ngeen baal ma ci kàddu yi, wala moo xam jigéen la, bu boobaa insaan ya nga nekkoon ca moom dañ na. Te xam ngeen ni ñun kat aw xeet lii ñuy wax, wenn xeet la ko Yàlla yabaloon ci benn yonent. Mbokk, la xeet ya doon def, ñu cay yónni benn yonent. Xeet wu ne nga def benn ñaawteef, ñu yónni ci benn yonent. Ñun dajale nañ yépp di ko def. Ana wan bon lañ defut? Amut. Bu dee faaxisa mi ngi fi, bu dee rey rayante mi ngi fi, bu dee ger mi ngi fi. Yooyu yëpp, bu dee peese mu ñàkk a mat mi ngi fi. Te yonent Yàlla Suaybu luñ ko yónnee woon ci ay nit ñoo xam ni bu ñu daan jënd ka jaay, la ñuy jënd day mat, bu ñuy jaay manqué li. Wala tanqusul mikyal, waylun lil mutaffifin. Ñun ñëpp jàng nañ. Te wenn xeet ab yonent la ci Yàlla yabal. Bokkaale ab yonent la ci Yàlla yabal, mu yonent Yàlla Noox. Ñun nag nañu xool ndax loola dajale wuñ lépp nun fa di ko def. Te yonent bi fu ngeen gis ko ku def loola, faqtuluhu, na ngeen ko rey. Waqtulul bahima, ngeen rey bahima ba. Ah, ndax bahima booba dëgëratu la lekk. Yow nit kooku tamit waratoo dox ci kaw suuf, ndax da ngay yàq, da ngay yàq xeetu.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yàlla nee na bu leen yàq kaw suuf ginnaaw biñ ko defaree ba pare. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Yàlla bëggul way yàq ñi yàq. Kon mbokk, nañu delloo si waat suñu xel te xam ne ñun Yàlla daf ñoo andi ci kaw suuf ngir ñu dund. Lu mu metti metti, nañu jëfe li suñu Boroom digal, ndax bu ñu ko jëfee danañ dee, bu ñu ko ñàkkee jëfee danañ dee, bu ñu ko jëfee danañ taseeg moom, bu ñu ko ñàkkee jëfe danañ taseeg moom. Waay waay, doomu aadama war naa xam ni mënta fexe ba xam gën a xam aw Yàlla aw tëralin, tëralin mënu ko. Adduna bi, yaakaar naa loolu bu fekkoon moo ne ci kaw ci adduna bi ba ndégé ni, kon adduna bi du toll nii, ndax mënuñoo gën a xam suñu Boroom. Yaxfirullahu lana wa lakum. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. Kon ba tey ñu ngi continuer di sant Yàlla, di muslu suñ bon boni bakkan ak suñu jëf yi ñaaw, di seede ni Yàlla mooy benn buur bu ñu war a jaamu. Jaamu ga di indi njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor, kenn la muy Yàlla. Kon ba tey ñu ngi continuer di dellu ci Alquran, ni Yàlla gisee loolu ñuy wax borom ñaari tur yi. Qaala Allahu taala, Yàlla nee na ñooñu de ba ñuy def seen mbon googa, nee na wa najjaynaahu, ñoo ko musal nun Yàlla, wa luutan ak Luut, ilal ardi allati, ci suuf sa nga xam ne baaraknaa fiiha, ñoo ko barkeel, lil aalamiina, ci mbindeef yi, ci àdduna bi yëpp. Kon suuf soosu Yàlla nee na suuf sañ ko doon defee suuf su barkeel la. Waaye nee na ba ma ñëwee di alak, kon ndeke ak mbon dee ko bañ yow. Mbon fu mu am dee ko bañ, ba bu musiba dikkee yow Yàlla mën na laa musal ci musiba ma fa. Loo bëgg ko woon de ak ña ko gëm. Waaye ba Yàlla ñëwee di maasale dëkk ba, nee na fa anjaynaahu, musal nañ ko, wa luutan ak Luut, ilal ardi allati baarakna fiiha. Wolof nee na ñax gu wow dana lakk gu tooy, waaye léeg-léegi ñax gu wow lakk bàyyi fa gu tooy. Ba tax na kon jullit bi li mu war a bañ na ko bañ. Man raa minkum munkaran fal yugayyir bi yadihi. Ku gis lu bon na ko soppi ci loxoom, bu fekkee am na pouvoir bu mu ko soppee ci loxoom. Amuñu ko nag, amuñu ko luñ ci man wax ni lii mbon la, ndax bu ñu ko deful kat danañ rëbb comme nañu rëbbe woon, mere woon giiru Bani Israil. Lu'ina alladina kafaru ala bani Israil ala lisani Daawud wa Isa bnu Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkar. Ba ñu demee ba nga xam ni ku gis lu baax, lu bon doo ko tere. Lu Yàlla ñëw, Yàlla def, Yàlla ba mu ñëwee daa maasale ña gëm ak ña ñàkk gëm. Kon faw ñu wax ni lii lu bon, lu bon. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ku ko gis, boo ko mënee soppi sa loxo, soppi ko sa loxo.
Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, bu ko mënul ci loxoom, na ko wax ci làmmañam, na ko reeteet ni lii mbon la. Bu fekkee ni am mënta wax ci làmmañam, fa bi xalbihi, na ko mettitlu ci xolam. Bu fekkee nag mettitlu ko ci xolam, wa dalika adaful iman, bu boobaa moom kat ak ngëmam des na ko seetaan. Bu fekkee lu bon yow doo ko, mënoo koo soppi sa làmmañ, mënoo koo soppi sa loxo, méttiwu la, waay waay seetal sa bopp. Kon bokk fi ñu toll ñun jullit ñi, mettitlu rek la am, mettitlu lañu am ci mbon yi am ci adduna bi ci mënuñ ci dara. Ñaan sax ñimeetuñ ko fa. Toog ñaan ci li lii Yàlla na fi jóg, léeg-léegi duñ ko ñeme. Léeg-léegi ñun ñii nga xam ne sax Yàlla nattoo nañu ñuy taxaw ci kanamu nit ñi, léeg-léeg nga ne ah, jàppal ni li ngay wax lu ne mën na la caa fekk. Kon ñun kon fan la ñu jëm? Bu fekkee ni léegi ñimeetuñoo tere lu baax, man astaghfirullah, ñimeetuñoo digle lu baax, ñimeetuñoo tere lu bon, ñimeetuñoo ni lii lu bon la, nga xam ni léegi bu ñu xoolee lay mbaax moo soppi ku nekk mbon fa. Yow mi wax ci mbaax, yow yaa gën a nekk ci danger ku mu mën a doon. Yow mi wax digle lu baax, yow yaa gën a nekk ci danger ku mu mën a doon. Ki nga xam ne nag ma nga ca teggi wa moom lu ko neex mën naa wax. Kon ba tax na ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla sàmm lislaam, yal na Yàlla jàppale suñu mbokki Palestine yi. Ndax xam leen ni foofu mooy xibla gi jëkk, beneen bi foofee la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaane woon dem ci borom, mu jox ko julli gi ñuy def. Kon du fu tuuti ci lislaam. Te ñu ngi leen di sonal, ñu ngi leen di rey, ñu ngi leen di bunduxataal ca lépp lu mën a doon. Kon jullit bu ne war nga am sañ-sañu tàllal loxo Yàlla ni Yàlla na leen Yàlla génne ci situation bi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Lii de moo ñu war.
Nañu roy Ahmad.
Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la.
Nañu dundu lislaam.
Lii de mooy li gën. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dundu lislaam. Lii de mooy li gën.
Yàlla buur bi kenn la.
Nañ ko jaamu. Amul morom, amul dend.
Bokkaale warul jaam.
Nañ ko soori. Bu ko jàpp doo xëccu xeetu aljana. Nañu jaamu Yàlla. Lii de moo ñu war. Nañu roy Ahmad. Lii de mooy li gën. Nañu jàng Qur'an. Waxu Yàlla la. Nañu dund Lislaam. Lii de mooy li gën.
Ahmad moo fi gën.
Gaa